رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا.
عليك صلاة الله ثم سلامه وتشمل أصحاب النبي وآلا رسول إله العالمين تعالى خديمك نادى يا رسول تعالى.
Abdoul Mahi Aliou Cissé.
رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر تعطي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد المدد الأخرى الحضارات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi nuyu mbooloo mu tedd mi daje fii, daje bés yi yépp, nga xam ne ñun ñépp benn hëdëf moo tax ñi daje. Xam ne mbooloo yi ay jullit ñu ngi nii, mbooloo yi ay taalibe Tijaani ñu ngi nii, mbooloo yi taalibe Cheikh Ahmed Tijaani ñu ngi nii, mbooloo ñu àndante, mbooloo yi taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim ñu ngi nii, mbooloo ñu àndante bëggante ngir Yàlla, war a yokkutim mbëggeel ci Yàlla tabaaraka wa taala. Mbooloo mi nga xam ne dajee nañ pour teeru alxalifa Cheikh Mouhamed El Mahi Ibrahim Niass ci ngan gi nga xam ne Dakar yépp, Sénégal yépp wane nañ ne seen gan la. Ndax léegi li tax ñuy tardé ñëw ci heure bi ñu waxoon, président moo oo sëriñ bi ne ko man dama bëgg a ñëw nuyu si la fa nga nekk, boo mënoon sax damay lay fekk si Kaolack bala ngaa ak si Dakar ñi lay dalal. Ngan googu nga xam ne ki teeru ñépp nag muy Cheikh Mouhamed El Amin Ibrahima Niass ci ànd ak imaam Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé, ci sëriñ bi ànd ak ay rakkam ak doomi baayam ñépp uy si ngan gi nga xam ne Ansaaru Diin daanañ def daje bi at bu jot, waaye ren ñu yokk ci oo sëriñ bi ngan mu ànd ak ñi ànd ak ñépp. Moo tax dañuy ndokkeel jamiyat Ansaaru Diin, di ndokkeel Cheikh Mouhamed El Amin mi nga xam ne mooy mumassil xadrati huna fi Dakar, di ndokkeel Cheikh Munhamina mi nga xam ne mooy président national bu Ansaaru Diin, waaye di ndokkeel le président Barham Seck mi nga xam ne moo nekk fii ci Dakar te ngan gi xewee fii ci Dakar. Di nuyu mbooleem kilifa yi nga xam ne ñu ngi fi teew, di nuyu le monsieur le maire Moussa Sy nga xam ne mu ngi nii toog, nam toogee woon démb ànd ak ñun, te ñuy wax ñëpp wax nañ taxawaay bi nga xam ne ci la taxaw ci bés bi. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax, ndax Yàlla du liggéeyloo ku bëggut a fay. Moom moomu ci méeréem bi sax ku ñu fa jël rek bu weer dee dañ laa pare fay. Kon nag Yàlla xiir bi mu la xiir ci liggéey bi nga xam ne la ca jiitu mooy ne Cheikh Mouhamadul Amin mooy borom gan gi, nga xam ko di jëflante ak moom, xam gan gi mooy kan, xam ñim ànd ak ñooy ñan, xam ñiñ jëm si ci ñoom ñooy ñan, nga taxaw ci taxawaay boobu. Duñ man lu may gërëm la, waaye tim ñaanal la Yàlla, Yàlla fajal la say aajo, jotal la ci say bëgg-bëgg, dimbale la dëgg-dëgg dimbal. Ñu ngi nii toog suñuy ndeyjoor, suñu nijaay Seydi Cheikh Ahmad al Arabi, suñu nijaay Papa Mahmoud, Baye Mahmoud mu nga ne le toog, Suñuy yaay Seyda Nafi, Seyda Ndey Ayda, Seyda Maam Roqi mi nga xam ne ci ñuy tuddee bés bi la, Seyda Mariama. Waaye di nuyu njaboot ci Cheikh Ahmed Tidiane nga xam ne Serif Hamza, Seydi Ahmed El Habib. Di nuyu mbooleem mag ñi fi toog nga xam ne ñëpp tudd nañ leen, mu ñuy suñuy nijaay ak suñuy mag ak suñuy rak, Cheikh Abdourahim, Cheikh Ibrahim ni Cheikh Babal Amin, njabooti alxalifa Cheikh Alxaaji Ahmadu, njabooti alxalifa Alxaaji Abdullahi, njabooti alxalifa Cheikh Tidiane, njabooti Cheikh Mouhamad El Makki. Xadra bi yépp mel na ni ñoom ñoo ñëw Dakar teew ci bés bi. Suñ nijaay Cheikh Alxaaji Mouhamad Zeynab ibn Cheikh Serigne Mbaye, njaboot Cheikh Alxaaji Babacar, ñëpp daal ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak ci santam. Waaye ñu ngi nuyu muqaddam yi ñu ngi teew te Barham Seck wax ko léegi, sang Barham Ndiaye mu ngi toog, ba Imam Konté, Abdoul Aziz ak mboolem muqaddam yi. Maa ngi jiital ñi nga xam ne tudduma leen ci ñoom. Ñi ngi ndokkeel ñëpp ci bés yi nga xam ne ñi ngi ci nekk, muy bés Yàlla, bés yi nga xam ne yëngatu bi yépp li muy tegtale rek mooy ñun liñ oote ci loolu lañ nekk. Ñu ngi nuyu njabooti Cheikh Mouhamed Ibrahima Niass, ñoom ñu tim teew nañ. Ñu ngi nuyu njabooti nijaay Xaaj Mouhamed Zeynab. Képp ku fi teew daal ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay jaaraamaal, ndax xadra bi moo xewle te ñii ñooy xadra bi. Ñu ngi nuyu suñ mag Cheikh Mouhamed Moustapha Niang ak Oustaz Cheikh Babacar, di sant Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla boo la ñu dimbale, Yàlla xiir ñi ci lim bëgg ak ci lim gërëm. Ni nga xamee ne ngan gi commencé nañ ko ci bismillahi, Yàlla nañ ko mottali ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ñi ñëw yépp dellu ci jàmm, ñi bàyyi Dakar yépp ci jàmm, bàyyi Sénégal yépp ci jàmm. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla mu fayante képp koo xam ne nii rek taxaw nga ci bés bi, dugal nga ci sa loxo, muy taalibe, muy dëkkandoor, muy ku mën a doon rek, ak ci noo mën a dugalee sa loxo, ndax xam nañ ne liggéey bu màgg bu em nii dëgg-dëgg ay ñépp a ci jàpp pour mu sotti. Ñi ngi waxtaan thème bu jafe la ci jamono, ni taalibe war a mel, loolu lañu wax. Nu taalibe war a mel, ku ko wax tim da nga wax nu sëriñ war a mel. Man nag tey du ma wax ni taalibe war a mel, du ma wax ni sëriñ war a mel. Damay laaye biir, ay laaye biir yoo xam ne dama koy jëlee ci dénkaane Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko soxla. Taalibe mooy ku bëgg Yàlla. Mbaax mu ngi commencé ci bëgg Yàlla. Mbaax mu ngi commencé ci bëgg Yàlla. Ku bëgg Yàlla ne faw dana àgg, dana am Yàlla. Kooku mooy taalibe. Te ku ci àgg rek da nga am Yàlla. Ku bëgg Yàlla am dogu ne faw da nga àgg ci Yàlla, kooku mooy taalibe. Te ku ko def rek da nga àgg ci Yàlla. Ñu ngi nuyu suñ mag Baye Ciss. Ku àgg foofu rek da nga àgg ci Yàlla tabaraka wa taala. Yàlla nag moo wax ne moo woo ñi ko gëm: yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasilata. Yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen ragal Yàlla te ngeen ut wasila bu leen àggale ci Yàlla. Mu mel ni kon taalibe imaan jiitu na ci moom, taqwallahi moom la ko Yàlla sant nag, waaye sant ko fu mu war a jaar ba àgg ci taqwallahi. Waaye ki gëm Yàlla moom la Yàlla oo pour mu ragal Yàlla ba pare wax ko ne ut wasila bi nga xam ne moom koy àggale ci Yàlla. Baay radiyallahu anhu dafa wax ne, mu ne ku képp koo xam ne génn nga ci nawmul xaflati, génn ci nelaw ak càggante, nga xam ne yow jaam nga, xam ne Yàlla buur la, xam ne Yàlla daf laa sant nga ragal ko, nga xam ne dangaa am ban bakkan boo xam ne moom it dafa taxaw moom bugg a nekk sa Yàlla, nga ut wasila boo xam ne moo lay àggale ci Yàlla. Loolu mooy bidaayatu tariq. Kon nafs amaaratu bi suu bi nga xam ne mooy bakkan bi nga xam ne dafay digle lu ñaaw, Nafsul lawaama nag mooy bakkan bi nga xam ne dafa yadd boppam. Waxtu bu bakkan àddee àggee ci yadd boppam rek, commencé na seyru ilallahi tabaraka wa taala. Yadd boppam mooy moom dem na ba xam ne moom dafa am borom bu mu war a topp, am bakkan bu koy oone ko kaay topp ma, bàyyi borom bi. Looloo tax bakkan boobu foor na ci Yàlla ba Yàlla gëñ ci moom. Fala uqsimu bi nafsi lawaama. Yàlla gëñ ci bakkan boobu nga xam ne mu ngi yadd boppam, ndax dem na ba xam ne am na borom bu am ay xàq ci moom, te am na bakkan bu tëlee xàq yooyu fekk tàggatuñ ko. Bakkan nag mun nañ koo tàggat, tàggat ko, tàggat ko, tàggat ko ba xoli borom nekk xol boo xam ne fitna dootu ko lor. Xoli borom nekk xol boo xam ne fitna dootu ko lor. Xadis yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne tu'radu alfitanu ala alqulubi kalxasiiri cuudan cuudan. Tu'radu alfitanu ala alqulubi kalxasiiri cuudan cuudan. Fa ayu qalbin ushribaha nukita fihi nuktatan sawdaa, wa ayu qalbin ankaraha nukita fihi nuktatan baydaa, xatta tasiru ala qalbayni, ala abyada misli safa, fala tadurruhu fitnatun ma daamat alsamawat wal ard. Wal axaru aswadu mirbaadan kalkawzi mujaxiyan laa yacrifu macrufan wala yunkiru munkaran illa ma ushriba min hawa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne fitna yi danañ ko gaaral xol yi, mu mel ni ab basang. Gis nga basang yi rab yooyu nga xam ne dafay nekk ay bant, mu mel ni bant boo teg rek teg beneen bant. Mu ne bépp xol boo xam ne nag dañ koo naanloo fitna yooyu, Yàlla tombal ko tomb yoo xam ne yu ñuul la, xol bi lëndam ba dootul gis. La Alquran wax: kallaa barraana ala qulubihim maa kaanu yaksibuuna. Te loolu li koy gën a àggale xol mooy topp ñaawteef. Bépp xol boo xam ne tim daf koo weddi fitna yooyu, ñi tombal ko tomb bu weex tàll ba xol yi mujj nekk ñaari xol. Xol bu leer naññi, weex tàll, mel ni kekk gi nga xam ne dara dootu ko lor. Xol boobu noonu lay demee ba nga xam ne lu fitna yi bëri bëri, xol boobu fitna dootu ko lor, maadaamati samaawaati wal ardu, fekk asamaan ak suuf mu. Beneen xol bi nga xam ne dafa mujj lëndëm, mel ni kopp boo xam ne dañ koo jàllar bi. Xam nga kopp buñ jàllar bi dootut def dara, dootut jëriñ liñ ko doon defee. Xol boo xam ne dafa mujj mel ni kopp boo xam ne dañ koo béréng jàllar bi ko, mu ngi lëndëm ba pare juutu. Kooku xolam dootut xàmmee lu baax, dootut bañtim lu bon, dootut xàmmee li nga xam ne dara lu may li nga xam ne moom lañ ko nàndal rek muy bànneexi bakkanam. Mu mel ni liggéeyu sëriñ li mu war a nekk mooy tàggale xol ak ñaawteef ak ñàkk xàmmee lu baax ak lu bon, génnee ko ci loolu, yóbbu ko ci leer ak xol bi nga xam ne mujj na moom yàbbi na lu bon ba lu bon dootul ko lor, maadaama ci samaawaati wal ard. Moo tax bàyyi ne tarbiya bi ñuy wax mooy ixraaju nafsi, taxliisu nafsi min kulli Allahi tabaraka wa taala Wa taslimuha lillahi tabaraka wa taala zahiran wa batinan. Tarbiya dëgg-dëgg, mu ne mooy sellal bakkan bi, tàggale ko lépp lu dul Yàlla tabaraka wa taala, jébbal ko Yàlla tabaraka wa taala ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Kon xol mën naa dem ba dara dootu ko lor. Loolu la ñuy soxla sëriñ. Baay waxoon nañu ci bakkan yi: li nafsi aybun, lil fuaadi aybun, lil ruuxi aybun, laysa fihi raybun, fa lasta taxlusu min al aafaati illa bi cheikhin aarifin tuwaati. Bakkan bi am na ayib. Bakkan dana dem, dana dem, danañ ko tuddee bakkan, fekk boobu ci bii takkook ñaawteef yi rek lañ ci jublu. Dana sell ba buñ ko tuddee bakkan, fekk xol rek lañ ci jublu. Ndax boo dee Yàlla wax ne qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha, ki ko tazkiya kooku bosam dafa mujj nekk taxawaayi xol bi nga xam ne nii moom moo sell. Fa lasta taxlusu min al aafaati illa bi cheikhin aarifin tuwaati. Bakkan bi am na ayib. Ayib bi bakkan mooy topp ñaawteef yi, uuteeg ndigal Yàlla yi tabaraka wa taala. Sëriñ Bay dugal. Ayib bi xol mooy xol bi dem ba nga xam ne jikko yi ŋàññ yi nga xam ne moom moo dëkk ci xol, ci dox diggante xol bi ak nekk barabab Yàlla tabaraka wa taala, moo dox diggante xol bi ak jël xam-xam bu jugee ci Yàlla tabaraka wa taala. Te sëriñ bi lim bugg a war a def ci xol bi mooy xol bi dem ba nekk ndab loo xam ne mën naa dégg lu tukkee ci Yàlla, mën naa jël lu tukkee ci Yàlla, dafay nangu tim li nga xam ne moom mooy tukkee ci Yàlla tabaraka wa taala. Loolu ay bi xol boobu mooy tàggale ko jikko yu ñaaw yépp, kañaan, ñaawteef yi nga xam ne ñu ngi koy tudd yépp, dégg nga, rëy, mbañeel, bañ sa mbokk, ñàkk ene nit ñi jàmm, nga xam ne bàyyi jàngal nañu ci wax ne jaam bi bu ko uppin xadra bi uppee ba mu dugg ci bee Yàlla bi tabaraka wa taala, lan la fay jëlee? Bayda anna alfatxa nafxatun qudsiyatun tajzibu qalba al abdi ila alxadrati. Uppin bu jugee ci péeb Yàlla bi la dugal tàbbal jaam bi ci pay bi. In baqiya ala almujahadati wa tathiri min razail al axlaaqi sakana. Bu saxee ci mënanteeg boppam ak setal boppam ci jikko yi ŋàññ yi, fatxu boobu mu am jugee ci Yàlla dafay sax ci xol bi, dafay dëkk ci xol bi. Mu ne ku am fatxu nag te xeexoo ak jikko yi ŋàññ yooyu nga xam ne waxtu wu nekk moom bu génnee ci xol bi sax mu ngi ci buntu, ndax moom foofu dafa nekk dëkkuwaay bu neex ci moom, ndax foofu lay dooyee Yàlla, ndax Yàlla rek la bugg a noog. Feeg boo laabalut xol bi ci yooyu, sa xol bi du nekk baraba pay Yàlla bi. Te ay bi xol nag mooy yooyu noonu nga xam ne faw ñi tàggale ko bakkan bi pour mu tàgg ak loolu. Am na sëriñ boo xam ne ayib bu bakkan yi lay tàggaleeg nit. Am na sëriñ boo xam ne ayib bi xol lay tàggaleeg nit, mu mel ni daf koo pare mu nekk ndab loo xam ne nii mën naa jël. Naka Cheikh Ibrahim doon waxee ba fayd bi di waaj a ñëw, dafa wax ne: wa taati qariban faydatul xatmi hayyi'u li tafriigi axyaarin fa taxwa bi mawdii fa inna al awaani mulina bi gayriha ala fafriguha taltaqu kulla anfa'i. Balaa faydu bee ñëw, mu ngi doon yëgal ñépp ne faydul xatmu tijaani ba mu doon wax mu ngi ñëw balaa yàgg, na ngeen setal seeni ndab, na ngeen laabal seeni ndab, mooy xol yi, na ngeen dindi ci xol yi leneen lu fa dëkkoon lu duut Yàlla tabaraka wa taala, ndax bu ñëwee am ci yéen barab. Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, naka sëriñ si yépp, xamal nañ ñu jëm ci Yàlla liñ soxla. Liñ soxla dëgg-dëgg mooy dëgg. Ndax ñoom ñépp wax nañ ne du la të Nga am sëriñ bu mat bu la mën a àggale ci Yàlla. Waaye li lay të mooy nga ñàkk am ak dëggu. Waaye waxtu woo xamee ne taalibe àgg na ci dëggu, ne dogu na ne dana am Yàlla, faw Yàlla boole ko sëriñ boo xam ne nii dana ko àggale ci Yàlla. Bu amee ay wàññeeku sax, Yàlla dana ko xiir wàññeeku yooyu nga xam ne moo nekk ci sëriñ boobu pour mu mën a jëriñu ci moom. Ndax Yàlla du la jëriñ ci sëriñ lu may gannaaw boo xamee ne tawaa anka shuhuda bashariyatihi, daf lay lemal gis bashariyatoom. Dëggu nag ci tariqa bi moom la Cheikh Ibrahima wax, mu ne alsaadiqu fi tariqatina man raa alwird allaazima akbar al israari wa cheikha ayni sirri wala yatashawafu ila algaraibi walguyubaat wa yastaxifu bisirri alxaqiqi. Mu ne sëriñ sëpp ñoo wax ne ku dëggu ci ut Yàlla faw nga am Yàlla. Bàyyi nag ne bu ñu waxee dëggu ci tariqa bii mooy koo xam ne gis na wirdu laazimi tariqa bi ne mooy jëmmi mbóot, gis sëriñ bi Cheikh Tidiane, te ka nga xam ne mooy taxaw di la jottali mbóotu Cheikh Tidiane. Bàyyi doon na wax ne bu la neexee nga wàccee ko wàcce waayu Cheikh Tidiane. Wa cheikh ayna sirri, nga gis ne sëriñ bi mooy jëmmi mbóot. Ba pare kooku nag dootul gestoo di wut ay tumuranke, ndax am na ñoo xam ne mbooti tariqa bi lu ci ak ci seen loxo rek ñu ne du lii. Waaw, am na ay tur yu garaaw, sëriñ si am na yuñ denc, am na ay nàngam, fekk sëriñ si dencuñ lu gën a foor li nga xam ne moom lañ la njëkk a jox. Fekk maanaam ki dëggu moo koy jëriñoo. Moo tax li taalibe gën a soxla mooy li taalibe gën a soxla moom mooy dëggu. Gannaaw boo xamee ne am na sëriñ boo xam ne ay critère am, sëriñ si wax nañ ci lu bëree bëree bëri bëri, waaye Cheikh Ibrahim jeexal na wax ji: fatlub murabbiyan xabiran naasihan kaamila irfaani imaman saalihan maliku nafsaka wala tudabbir wa kun kamayitin dawaman taxbir. Utal koo xam ne murabbi la, mën naa dem ba tàggale la ak sa xijaab yi, ndax sëriñ bi du la yóbbu foo nekkutoon de, fa lay xamal loo xamutoon rek. Ndax bu la yóbboo foo nekkutoon, kon mooy ne daf laa dangaa jugeeg moom fu Yàlla nekkutoon, mu yóbbu la fu Yàlla nekk. Dangaa nekkoon ak moom fu Yàlla nekkutoon, mu yóbbu la, mu jëlee la fa yóbbu la fu Yàlla nekk. Kon loolu du mooy liggéeyam. Cheikhaani dafa laajoon bàyyi ne ko maa huwa al-wusulu, mu ne ko al ilmu bi wa illa bal kullu waasilun, mooy xam gi, waaye bu dul loolu ñëpp àgg nañ. Xam nag, xam oyofut. Qul hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun. Moo tax sàkku xam-xam ci yoon wi la bokk. Soxla nañ sëriñ bu ñuy jàngal sharia, soxla nañ sëriñ bu ñuy jàngal tariqa, soxla nañ sëriñ bu ñuy jàngal, bu ñuy àggale ci xaqiqa. Ku mën a am yépp ci benn sëriñ, am nga li gën a mat. Am na sëriñ yu mag, Imaamul Ghazali nga xam ne demoon na ba 500 xalimba di bind ci moom, di déglu darsam muy wax, 500 xalimba di bind ci moom. Ki ko àggale ci Yàlla gannaaw bu mu jaaree ci philosophie, jaar ci aqaid yi, jaar ci yépp, ab ummiyu la. Waaye terewut ku mën a am sëriñ bi nga xam ne moo boole mat yooyu yépp baax na. Waaye faw jaam bi sàkku xam-xam. Xam-xam dëgg-dëgg mooy luy àggale ci Yàlla, ndax Yàlla innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama, ñi ragal Yàlla ci jaamam yi ñooy boroom xam-xam yi. Xam-xam dafay oote. Sufiyanke yi dañoo wax ne al ilmu yahtifu bil amal wa in wajada wa illa irtaxal. Xam-xam dafay yuuxu di laaj, waaye man fuñ may jëfee, waaye man fuñ may jëfee. Am na ñoo xam ne dañoo topp 30 at di ut xam-xam, Te jéemuñoo jël benn bés pour jéem a jëfee xam-xam boobu ñu am. Te buñ ko jëfee woon benn bés rek, mu xamal leen luñ masta xam, bi dalil xadis rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ne: man amila bi ma alima awrasahu llahu ilma ma lam yalam. Jaam jàng xam, jëfee lim xam, dana ko ubbil buntu xam loo xam ne kenn jàngalu ko ko. Jaam tongu ñaawteef yi, tongu ñaawteef yi am su yaa ngi wax ne jaam dana bu tongee ñaawteef yi, bu fasee xolam ci tongu ñaawteef yi, maanaam jëf yu ñaaw yi, dana dem ba xolam di wëraalu ci malakutullahi tabaraka wa taala, del seeg moom ci xam-xam boo xam ne benn borom xam-xam jox ko ko, benn aalim jox ko ko. Buntu jëfee li nga xam, buntu xam lu la kenn jàngalu la, waaye buntu uuteeg ndigal Yàlla, uuteeg bañ a uuteeg ndigal Yàlla yi, di topp ndigal Yàlla yi, buntu xam-xamam ngi noonu bu leer. Bàyyi nee na: inna muxaalafata awamirillahi adallu dalilin ala al bu'di an illahi tabaraka wa taala, naudu billahi min dalik. Nee na uuteeg ndigal Yàlla yi mooy tegtal bi gën a màgg ne jaam boobu ku sori Yàlla la tabaraka wa taala. Uuteeg ndigal Yàlla yi te fekk yaa ngi jege Yàlla, loolu daanaka mustahil la. Jaam bi waxtu bi muy topp Yàlla rek boobu lay dara. Bàyyi nee na moo tax jaam bi waxtu bi muy tudd Yàlla, waxtu woowu muy tudd Yàlla, waxtu woowu moom jaam boobu ku mën a nekk, waxtu woowu muy tudd Yàlla, waxtu woowu wàllu Yàlla. Waxtu wu tàggoog tudd Yàlla rek, waxtu woowu leneen la. Kon nañuy tudd Yàlla ci suñu làmmiñ, nañuy tudd Yàlla ci suñu xol, nañuy tudd Yàlla ci suñu roox, nañuy tudd Yàlla ci suñ mbóot, tudd Yàlla ci lataif yépp nga xam ne bu boobaa yow latifa bu nekk ci sa lataif yi jokkoo nag pay ci pay bi Yàlla yi tabaraka wa taala. Boobu nga tudd Yàlla dëgg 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 dëgg, te boobu boo ko defee rek, boobaa wàllu Yàlla nga boo xam ne Yàlla méngoo sa mbir nag yépp ci zahir ak ci baatin. Naka bàyyi wax ba ko mbootam laajee: yaa Ibrahimu, anta waliyullahi? Qultu naam, wa dalili ala zalika anni waalaytuhu bi zikri sirran wa ruuxan wa qalban wa qaalaban wa waalaani bi taysiri umuuri almutaalliqati bi zahiran wa batinan. Yow Ibrahima, ndax wàllu Yàlla nga? Mu ne wàllu Yàlla laa. Li ci sama tegtal nag mooy damaa méngoo Yàlla ci di ko tudd ci sama mbóot, ci sama roxo, ci sama xol, ci sama jëmm, mooy làmmiñ bi. Yàlla it méngoo ma ci yéwénal samay mbir yépp ci zaahir ak ci baatin. Moo tax mu doon dénkaane ne taalibe bi yanbaghi lil muridi an yajtahida fi tasfiyati nafsihi xatta la tuxaddisuhu nafsuhu bi annahu wasala ila maqaamin yugnihi an il amal. Taalibe bi bàyyi ne na xeex ak bakkan bi ci sellal bakkan bi, bi nga xam ne loolu rek mooy li taalibe soxla, sellal bakkan. Ba nga xam ne mu ne bakkanam du ko mas a wax ne ko: yow nag tey jii àgg nga ci maqaama boo xam ne bu nit ñiy tudd Yàlla, yow mën ngaa ñàkk a tudd Yàlla, bu ñuy julli mën ngaa ñàkk a julli, bu ñuy oor mën ngaa ñàkk a oor, bu ñuy teet jëf yu ñaaw yi mën nga koo ñàkk a teet, te yow yaay ki baax. Mu ne ku nekk na nga xeex ak sa bakkan ba sa bakkan du la mas a wax loolu. Koo xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sa royukaay, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow xam nga ne jàngal mu jëg dundam bi nga xamee ne feebar na ba nga xam ne dafay xëm, ñu sotti ko, ñi koy xaar ci julli sotti ko ndox mu xiqi, ñi koy xaaraat mu xëm, ñu sottiwaat ndox mu xiqi, ne wax leen Aboubacar mu julli. Fi Aboubacar di jullee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xiqiyaat di ñëw ci jumaa ji, ñaaran ko séq, Abbaasan ko séq fii, Seydina Ali séq ko fii, tànk yi sax mënu koo yëkkati, daf koy diri, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan dox dafay sempeeku. Sayyidatuna Aïcha nettali ak xadis yi ne Abbas ak beneen waay Kii ne Ibnu Abbas ne ko, Ibnu Abbas ne ndax xam nga beneen waay ji Sayyidatuna Aïcha doon wax kan la? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko Seydina Ali la. Ndax boobu rek am na lu doxoon seen diggante, nga xam ne mbiri bakkan rek la. Waaye nag ñoom ñooy ñi gën a baax. Dem nañ ba Sayyidatuna Aïcha ba nga xamee ne mawqi Jamal dem na, génn na ànd ak jaysh ñoom Talha, ba Seydina Ali jaysham bi bañ ko notee, dafa fexe ba ne nañ ko xaar, boole ko Muhammad ibn Abi Bakrin nga xam ne càmmiñam la, bugg koo booleeg sax jàmbur, mu ànd ak moom ba àgg néegam. Ba bañ àggee, Sayyidatuna Aïchata dafa wax ne aba aliyun illa an yakuna abal Hasan. Ali daal bañ na lu may nekk mooy Ali bi nga xamoon rek, bi nga xam ne mooy bàyyi Xasan ci màggaayam boobu nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xàmmeel Ali mooy kan. Noonu la saxaaba yi meloon. Ñun ñi jaar ci yooni sëriñ si nañuy fàttaliku loolu. Gis nga Saad ibn Abi Waqaas dafa mas a joteeg Xaalid ibn Walid, joteeg nit ak nit. Am nag ku ñëw ci Saad di wax ci Xaalid ibn Walid, parce que jàpp na ne comme jotee nañ, bu ma demee ci moom di ko wax ay wàññeeku ci moom, dana ko nangu, dana ci sawar. Mu ne ko déet, maa ngi lay xamal nag ne gis nga Xaalid, li doxoon suma digganteeg moom jotee bakkan yi rek la, waaye àggu ci suñ diine, àggu ci suñ diine. Taalibe yi, mbokk yépp, nañuy bàyyi xel loolu. Bu bakkan yi jotee, nañ fexe ba bu mu àgg ci diine ji, ndax bakkan bi da nga koo fonk rek moo tax mu jaral la loolu. Kii nga xam ne yow da ngaa am sa bakkan, gis ne mënoo koo bokk ak moom, mu am bakkanam, gis ne mënu koo bokk ak yow, nga bëgg sa bos boo lool ba mu gënal la bosam, mu bëgg bosam lool ba mu gënal ko sa bos, ngeen boo bokk ci sëriñ boo xam ne yow wax nga ne sëriñ boobu moo la gënal lépp. Sëriñ boobu war naa tax nga am jéggal ci ay xëfawaat, moom it mu am jéggal ci ay xëfawaat ci yow, ndax yaag moom yépp yéen a ngi askanu ci koo xam ne bu ngeen bokkee baax da ngeen di man kassara sawaada qawmin fa huwa minhum. Ku bëril ñuul ñuuli aw nit rek ci nga bokk, ku bëril mbooloo mi ci mbooloo mi nga bokk. Fekkoon ne Baay Ñas radiyallahu anhu dañuy xaar ba gis taalibe boo xam ne dafa mel ni Baay bëgg. Loolu lu jafe la. Maa qultum anna muridiya wi'aun mumtali'un min asraari alxadarat althalaasa, fa naam, walakin ayna muridi minkum? Waaye ñi ko bëgg yépp ak ñi ko bëgg a bëgg yépp ñu Yàlla baaxal lañ. Kenn ci ñoom àggu ci effort bi nga xam ne moo lay may li doon may taalibe yi ci seen sëriñ si, ndax moom waxoon na ne kullu muridin yazdari muridi fi xidmatin wa adabil muridi, lakin man saxibani muraadu li daaka naalu kulla ma aradu. Taalibe beneen sëriñ bu nekk mën naa xeeb suma taalibe ci góorgóorlu taalibe ak sëriñ, waaye man ñi ànd ak man ay muraaduuna lañ, Yàllaa leen bëggal boppam. Al muraadu dëgg-dëgg ñi ñaara fi nekk, al murid wal muraad. Muraad mooy ki nga xam ne moom nga soxla, mu mel ni moom taalibe mi ci saasi rek la leen génnee yóbbu leen ci muraad. Kon coow li yépp fi mu war a nekk mooy nañ fexe ba dëggal suñ askanu ci moom rek. Buñ dëggalee suñ askanu ci moom, duñ oote maqaama yi, maqaama yi moo ñu oote. Duñ oote maqaama yi, maqaama yi moo ñu oote. Waaye nañ yaatal suñ xol yi, nañ nangulante, nañ nangu tim ngëneel Yàlla. Yàlla ku yaatu la. Ibn Arabi al-Xaatimi, sufiyanke yi dañoo am ay yar yoo xam ne nii ñaareel ku ci xalaat rek mun ngaa baax, mun ngaa nangul jaamab Yàlla lu ne. Moom dafa wax ne, mu ne boo dajeeg sa mbokk fekk benn gendeeku ngeen daak tàggoo, mu ne nanga ko màggal ndax xamoo yan maqaama la egg ci sa gannaaw. Waaye kii wax ne diw maa ko xam, kii ba muy xale laa ko xam, wax yi 40 at ci gannaaw. Waaw, dëgg te kooku mën naa am loolu dem na bu yàgg ci ay gendeeku. Dégg googu, dëgg googu bàyyi tuddoon ci commencement bi, Yàlla nañu ko Yàlla may ñun ñëpp, ne ku ko am mën ngaa dox maqaama yeeg yépp ci benn laxza, benn laxza, benn gendeeku. Te bul ko weddi, parce que bët bu set nga gis koo xam ne Ci maqaama xéeféer la génnee dugg léegi ci maqaama imaan. Maqaama xéeféer ak imaan moo gën a sori maqaama muumin bi nga xam ne mu ngi door a commencé ak xutbaaniyat. Ki nga xam ne ci daa'irat shaqaawati la génne ñëw dugg ci daa'iratul imaan, te bët bu set nga gis koo xam ne ci benn gendeeku la ko Yàlla di génnee ci loolu. Loolu waxtu wu nekk ñu ngi koy gis. Ku bëgg Yàlla dëggul rek, boo dëggoo bàyyi ne danga ko fekk mu gën laa jege nga di ko ut. Danga ko fekk mu gën laa jege nga di ko ut. Aadaabul muriid yi yëpp mi nga xam ne li ci sëriñ si wax, ku ko doon wax fi ne nit ñi dañu foog ne dangaa bëgg lu jomb. Waaw, doo nokki benn nokki lu may ci diggale sëriñ. Waaw, xam nga yooyu bi ñu Yàlla indee ci jamono xat bi Tijaani radiyallahu anhu indi ñu, yokkal ñu, may ñu ci biir tariqa boobu, may ñu ñu ànd ak Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, nga xam ne mbiram ay bëbb ak bay lay, may yuy bëbb la, may yuy bëbb la, ay may yuy bëbb la. Cheikh Tijaani radiyallahu anhu dafa xëy bés ne taalibe ni képp ku ci àgg ci maqaama tas tarbiya ak tasrif, place bi mu nekk boo ci fanaa, boo ci dëkkee da ngay alal. Noonu la maqaamaam bi jëlaale, da ngay dem ci beneen dëkk. Mu xëy ci bés su bëgg ne loolu nag min gayri ixtiyaarin min nii duut sax suma tànneef man. Moo tax mag ñi ci commencement ba wér na leen ne am na ci ñu bàyyi defar bañ àgg ci maqaama tasarruf. Ndax Muhammad Tafsir Muhammad Anta maam la ci Cheikh Ahmed Bukaar mii di door a ñëw léegi, dafa laajoon bàyyi ne ko maqaama tasarruf mooy lan ak ñu ko àgg ci gaañ yi. Bàyyi woon ko ne ko am na ju bari ñu àgg ci loolu ci gaañ yi, ne ko nag waaye tasrif dëgg dëgg tasarruf mooy nga dem ba nga xam ne dootoo bëgg li may li nga xam ne moom rek la Yàlla bëgg. Gis nga soxla benn affaire léegi wax ko Yàlla def ko. Am na ñoo xam ne ci commencement yi yoon wi sax lañ koy amee, ndax boobu dañoo toll ñi leen di neexal di leen jox ay tàngal ak yooyu. Waaw, ndax ñi ñëw, ndax ñi ñëw. Waaye boo demee ba mat dañ lay bàyyi rek ak nit ñi. Bàyyi wax na ne in qultu kun yakun bila taswifi lakinnani taxastuhu wakilan ta'adduban faxtaarani xalila. Moo tax mu waxoon benn góor ci góor ñi bind leetar ne ko sama itte mooy defar benn benn yi mel ni yow nga xam ne buñ baaxee ñu bari baaxee ci ñoom. Bu ma Yàlla joxoon ndigal ci soppandiku, te jiitu woon na mu waxoon nañ Yàlla jox na ko ndigal ci soppandiku. Mu ne ko danaa yëkkati sama itte ci soppandiku lu may ci xol yi, lu may ci defar xol yi. Danaa yëkkati sama itte ci soppandiku lu may ci defar xol yi. Waaye kii ko laaj luy tasarruf, mu ne mooy nga dem ba nga xam ne da ngay bàyyi tasarruf. Fa saara tarkuhu tasarrufa ayna tasarrufi ilaahi. Mu ne maa li anna al abda maa daama yuhibbu shay'an fa huwa abdun li zalika shay. Ndax jaam bi fekk mu ngi am lu mu bëgg, kon jaami loolu la. Kon na taalibe xam ne bokk na ci li muy dimbali ko ci yoon wi, mu dem ba du am benn bëgg-bëgg lu may Yàlla mi nga xam ne nii moom la wax ne moom la bëgg. Mu ne fekk jaam bi àggut foofu nag, Yàlla du ko jox mukk ndigal ne ko pour mu soppandiku. Gis nga waa Koosi yi soppandiku bu ne dañ ko doon def. Soppandiku mu ne dañ ko doon def. Bàyyi wàcc ne konu laaj Maalam Tijaani Osmaan ne ko waxal taalibe yi bu ñu ma nuyu ndax suma yaram nangam nangam. Mu ne ko def naa ko ci seen xol yi, def naa ko ci seen xol yi. Ba pare ànd ak loolu yëpp dañoo nekkoon comme nit ñi, comme li Baay wax, laa nadda'i da'wa wala maziyatan, kullu zi xirfatin fi xirfatihi wa kullu.
Ittewuñ loolu. Moo tax danga dem ba doo soxla dara. Loolu nag lum sell sell, danga dem ba paase ko soxla dara te doo fa teel. Ndax soxlaatoo lu may ngir Yàlla, bañatoo lu may ngir Yàlla, bëggatoo lu may ngir Yàlla, utatoo lu may ngir Yàlla, xoolatoo lu may ngir Yàlla, defatoo lu may ngir Yàlla, waxatoo lu may ngir Yàlla, doxatoo lu may ngir Yàlla. Boobaa ba tey dañoo foog ne yaa ngi bëgg, fekk bëggoo lu may Yàlla. Loolu tax Baay waxoon ne ni gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay yoon ci làmmiñam, ci làmmiñu Cheikh Tidiane wala ci làmmiñi seeni kuutal, seen yóbbu, seen yonent, ñi may wax ne dellu leen Koosi, dellu leen Koosi, dellu leen Koosi. Mu ne ndax nekkoon nañ ay jamono yoo xam ne soxlawuñoon dara, bëgguñoon dara, utuñ dara, Yàlla rek lañ. Mu ne buñ demee ba jamono am ñi am yu ñuy bëgg te xam ne amut, am yu ñuy ragal te xam ne amut, am yu ñuy ut te xam ne amut, mu ne lii day niru wàññeeku waaye mooy mat. Moo tax mu wax la bët di taggee sëriñam Cheikh Mouhamad al Hafiz: sataral kummala rijaala kamaalun shaabaha naqsa inda ahli ruyuni. Góor Yàlla yu màgg yi seen ak mat googu nëbbu na ko ak mat goo xam ne dafay niru wàññeeku ci ñoñ xol yi lëndëm yi. Bàyyi ne moo tax mu ne jeex fanaaw moo gën a sell, waaye baqaa u moo gën a mat. Baqaa u gi muy wax ne moo gën a mat nag mooy baqaa u ki nga xam ne ni dafa am fanaaw door a ñëw ci baqaa u, ndax yaa ayyuhal majzubu in lam tasluki fa anta abtaru fa wayka fasluki, wa ayyuha saaliku in lam tujzabi fa anta mahjubun fa saairu ansibi, wa innama alkaamilu man qad jamaa bayna almaqaamayni wa hada man saa. Majzub bi mu ne boo soobuwaatut ngaa dagg, ànd ak ne moom mu ngi bànneexu ci daggam boobu. Waaye sëriñ bi nga ànd ak mu mat te xel ci taalibeem lu may mat, moo bëgg rek yow nga mat. Waaye yow yaa ngi bànneexu ci sa bànneex boobu nga xam ne nii ña xam ñiy xoolee bët boobu ngay xoolee gisuñ ci yow lu may mat. Waaye yow mi nga xam ne yaa ngi sóobu ci yoon wi, bàyyi ne boo demul bañ jës bu la. Xam nga pay Yàlla bi, bu ñuy wax pay Yàlla, bu fekkoon ne tukki la, loolu kenn mënu koo tukki. Kenn mënu koo tukki. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a mat ñépp, waaye ba ko Yàlla bëggee rañaanee bàyyiwu ko mu tukki. Waxut ne subhaana allazi sara abduhu ilayhi, waxut ne subhaana allazi saara abduhu ilayhi, subhaana allazi asra bi abdihi. Yàlla ko rañaanee. Ña jëm ci pay Yàlla bi tim, Yàlla leen di jës bu. Moo tax bàyyi ne ashkuru rabbi laysa sirri aqilan asgaru atbaa'i unila fanaa. Su ma mbóot jërmeelu, ku gën a ndaw ci sama taalibe yi, ki gën a ndaw ci ñi ma topp, topp la wax. Moo tax topp gi ci la bokk. Toppee mooy def aji toppe gi mu dem ba nekk jëmmi kim topp. Kim toppoon nekkatu fa, moom mi toppee woon moo fa ne, wala ki toppee woon nekkatu fa, kiñ toppoon rek a fa ne. Loolu ci toppe la ko jaam bi amee, ndax Baay wax ne soxbatuna fillaahi wa naaji minna yaxuz bi yadi axihi. Suñ àndoo ci Yàlla la, ku mucc rek la jàpp ci loxol moromam. Moo tax nit war naa am fayda ba àndoo ci Yàlla. Yàlla nee na taqullaha wa kunu maa saadiqin, ragal leen Yàlla te ngeen ànd ak ñi dëggu ñi. Bàyyi ngi moytuloo ànd ak koo xam ne amul benn soxla ci yow li nga bëgg. Soxbatu man laa taalluqa lahu bi cheikhi yaqtau almurida wa yacuqu an almuraadi. Ci àndoo koo xam ne amul benn bëgg-bëgg xajuwaay ci sa sëriñ bi, mu ne mën naa dagg taalibe, mën naa gàllankoor sëriñ bi pour mu jox taalibe bi li taalibe bi bëgg, te terewul sëriñ baa ngi ko amee. Ndax li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox Abu Bakrin, dara terewu koo jël Abu Jahlin lu may bakkan bi, dara terewu koo jël Abu Taalibin lu may bakkan bi.
Moo tax boo sànnee bakkan bi rek, boo sànnee bakkan bi am Yàlla. Kon nañ dëggu, bëgg, dëggu, àndoo, bañ a yokkat, faw ñu àgg. Bëgg, dëggu, àndoo, bañ a yokkat, faw nga àgg. Yàlla moo baaxee noonu. Yàlla gën naa baax di la fëggaloo bunt te paree pour ubbil la. Moo tax sëriñ si wax ne walzam baaban waaxidan laa li taftaxa laka al abwaabu tuftaxa laka al abwaabu. Taqool benn bunt bu ko def sax ñu ubbil la bunt yi, waaye bunt yëpp ay mujj ubbeeku ci yow. Waaye booy def bët bu set nga fëgg benn bunt, kii daf lay ubbil du la gis, nga dem ci fële fëgg, bala laa ubbil ngay dellu ci kële fekk moom tëj na. Moo tax ku bëgg Yàlla na nga concentré wu ci li nga bëgg. Bu waxtu bu la leeree ne yaa ngi ci yoon, tegul ci yoon wi, bu bala bañ a gestoo. Kuy gestoo doo xàgg ci ñoom. Ndax fa inna raqiba al iltifaati li gayrihi yaqulu li mahbubi sirayati la tasri. Ndax mbóot mi mu ngi wax ki nga xam ne dafay gestoo jëm ci kudut sëriñ bi, ne mbóot yow bu royaat jëm ci kii, ndax kii moomu la. Dëggu taalibe du nattu sëriñ. Taalibe dafay nattu balaa am sëriñ. Mooy seet ndax fe'lan ki ñu la wax de sëriñ la, ndax sëriñ ba pare seet aw yoonam, seet sax ndax am nañu ñu jàppoon ci moom, am nañ seen bëgg-bëgg wala amuñ ko. Loolu yépp ñi doon ut sëriñ dañ ko doon seet. Moom Muhammad al Mishri ba muy bëgg a jël tariqa dafa toog ab diit, xelam di xalaat ndax na jël ci Muhammad Lamin Hamayin al Baddi, nga xam ne mooy doomi Ahmad Baddi nga xam ne ñooy sëriñi baayam, wala na dem jël ci Cheikh Ibrahim yi nga xam ne wax nañ ne ku jël ci moom da nga àgg ci Yàlla. Ah, mu toog déng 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 ba ci kanam, xolam daal ne ko demal jël ki nga xam ne daal ñooy sa sëriñi baay. Ah, mu dem ci Hamayin, te sëriñ bu baax la, ci mag ñi la, ndax moom la bàyyi seddoon alxalifa Cheikh Ahmed Tidiane mu yar ko. Moom la bàyyi doon nettali géntam boobu mu géntal Baaba Lamin, ne dafa ñëw ci moom, Baaba Lamin ñëw ci moom ci gént gi, bàyyi ak naan ko ñaanal ko ñaan goo xam ne xoli baayam bi dana ci baaxaale, xanaa kon moom dana baax. Ci gént gi mu ngi ci gis mu jël weenam yi di ko nàndal meew. Kon kooku am na lu mu amee. Kooku la Abdullahi ibn Haaj, kooku la Muhammad al Mishri njëkk a jàpp ci moom, ndax ñooy sëriñi baayam yi. Mu ne jël naa ci moom wirdu wi, téye naa ko at. Wirdu wi xam nga du ñàkk barke mukk, ndax li ci yonent bi dig Cheikh Ahmed Tidiane dem na. Li Cheikh Ahmed Tidiane wax zahabat amaaru nnaasi kulluha majjanan illa asxaab alfatixi lima uxliqa, dugg na ci ba nga ko jëlee rek nga dugg ci loolu. Waaye wér nañu ne am na ay maratib, am na ay éeguwaay, am na ay ndollal, am na ay naanuwaay. Ba mu toogee at daal mu ne yëguma suma bopp li ma bëggoon. Mu ne ma gént benn gént boo xam ne dafa gis mbooloo moo xam ne seen itte yëpp mooy daane benn tàppaat. Buñ daanee tàppaat bi mu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu am taalibe bàyyi bu ci xàmmee, mu gis jant bi nag fenkee ci sowu. Fa innaka shamsul xaqi sharqan wa maghriban wa inna bihamdillahi fi maghribi shamsi. Ibn Arabi al-Xaatim moo njëkkoon a wax ne raa shams ara barqa sharqiyan fa xanna ila sharqi walaw laaxa garbiyan la xanna ila al-garb. Kii moom wér na ko ne ko laaxa garbiyan. Mu ne kii dafa gis melax bi muy melaxee ci penku bi, mu nammu penku. Hey, bu fenkee woon sowu bitim dana nammu sowu. Muhammad al Mishri ba mu gisee lii la xam ne fenkee na ci sowu bi. Mu ne ma xam ne su ma ubbee ci loxo baay rek lay nekk. Ci la ñëw ci baay, mu ne sama baay bàyyi na ma fi, Ma nekk ab jirim, nekk jaahil, nekk xan, nekk faqiir, ba ma ànd ak Baay mu doy loo, mu doy ma walis la yooyu yëpp. Loolu yëpp ci bunteb sidq rek la ko amee. Kon sidq moo mayoon ñi amoon li ñu am. Tey jii itam ku bëgg rek bunt baa ngi noonu. Mahabba sidq, bàyyi nee na laa yunaalu ma indana illa bi sidqi wal mahabbati. Kenn du am lu nekk ci ñun lu may ci dëggu ak ci mbëggeel. Ku wax ne ñëw nga ci moom te amoo nag, seetal ndax ñëw nga, agsi nga wala agsi nga. Seetal ndax agsi nga wala agsi nga. Mbëggeel mooy may taalibe bi mu mën a dundale, dundal boppam ci magasin yi mbóoti sëriñam. Kon nañ góorgóorlu ci dëggu, dëggu ci mbëggeel gi, te mbëggeel ak dëggu xidma moo koy jëmmal. Sëriñ si wax ne xidmatul muridi sullamuhu ilal muraadi. Gis nga am na ñoo xam ne bañ dëggoo pour Yàlla. Dégg nga bàyyi di nettali ki nga xam ne dafa demoon topp Ibil Ali, nga xam ne moom la foogoon ne mooy sëriñ bi, mu koy sant lu ne. Ba mu demee te fekk sax moom dafa juum ci adresse, waaye ba mu demee ba àgg ci dëggu, di ko liggéeyal, di ko liggéeyal, ci la ko Yàlla may fatxu. Ba mu amee fatxu la door a xam ne kii sax du wut ki nga xam ne moom la doon seet. Am na benn sëriñ bu ñuy wax ci Mauritanie, Mouhamed Salim Laluma, ci sëriñ yu baax yi la doomam, xam naa ñenn ci mbooloo mi dañ ko xam, mooy taa bi nga xam ne jàppoon na ci Baay. Taa moomu moo tax Xasan wulu Sayid, Xasan wulu Sayid moom ñëwoon ci Baay. Taa moomu mooy sëriñi Xasan mi ci Taysiir. Taa baayam nag Mouhamed Saloum, xaaj mi si daf maa nettali xissa bu am ibra ci xidma. Mouhamed Saloum dafa am ku mas a ñëw ci moom ne ko doomi Mouhamed Fall wul mu taali la, te Mouhamed Fall sëriñam la, ay sëriñi Chazili lañu. Mu te fekk du doomam sax, mu teral ko ngir ne daf ne doomi Mouhamed Saloum, doomi Mouhamed Fall la. Ah, bi mu ko teralee ba mu dem, mu xam ne waa ji daf doon fen. Affaire bi nag métti ko. Bi mu tëddee mu gis Mouhamed Fall jox ko baaraamam bi mu ciy nàmp meew. Ba mu eewoo ci gént googu ci la am fatxu ci xam-xam, ci dëggu rek moo ko may loolu. Mouhamed Saloum moomu li tax ay taalibeem mënuñu woon a ñàkk a jàpp ci Baay. Gis naa ay leetar lu mat ñetti leetar yu ko bàyyi di bind di ko ñaan loo Yàlla ñaan loo kii, fu nekk utee na fa mbaax. Dafa mas a toog rek taalibeem yi dégg ko, mu ngi ci gannaaw xayma bi di wax moom kenn. Ñi jaaxle gis luñ ne murabit, gis nañ lay ngay wax te gisuñ fi benn nit. Ko daan wax ak kan la? Mu ne shaab min kóori maftuux na aley. Mu ne benn waxambaay mooy kóore boo xam ne daal moom la Yàlla fatxu, maanaam moo nekk fële ci Sénégal di wax ak moom te téléphone yi nekk. Kooku nga xam, ku ko xam xam nga wala amoo. Kon nañ jàpp bu baax, nañ gën a góorgóorlu. Bàyyi nee na dox jëm ci Yàlla. Dama ne woon bu 10 heures jotee rek ma bàyyi. Dox jëm ci Yàlla, jaam bi daal na xalaat ci diggante askan wi nekk ci jaame ak borom bi. Yow jaam nga, dañ laa moom, dañ lay teg ngay tegoo. Yàlla buur la bu moom, dafay teg ñi nangu. Yow da ngaa manqué, dangaa ñaaw, dangaa xamadi, dangaa xamadi. Xamadi mooy ñàkk xam, du saaga. Waaw, xamadi mooy ñàkk xam. Bu olof yi xamee woon noonu rek dañ toppatoo xam-xam. Xamadi kuñ ko wax rek nga mer, te mooy xamoo rek. Waaw, kon nañ góorgóorlu xam. Xasan al Basri noo newoon na: utlubul ilma talaban laa yadurru bil ibadati Watlubul ibadata talaban laa yadurru bil ilmi. Na ngeen sàkku xam-xam sàkku goo xam ne du lor seen jaamu Yàlla. Na ngeen sàkku jaamu Yàlla sàkku goo xam ne du lor seen sàkku xam-xam. Ndax bokk ci seetey way xam yi lu rëy la. Yow ngay jaam xamadi, ñaaw, xamadi, nekkadi, Yàlla di buur, xam, rafet, xam, ngay daw sag wàññeeku di jëm ci manqué boobu. Bu yàggee rek sa manqué manqué yi jeex, matam gi des fi. Loolu mooy li nga xam ne nii lu nit ki mën a soobu ci yoon wi ak mboot yu ñu la mën a jox, doo dëñ mukk di soxla loolu, daw wàññeeku googu nga xam ne ci ngay dawee àddina ak doomam yi, seytaane ak bànneexi bakkan yi. Loolu yépp daw jëm ci Yàlla, te mooy daw ci ñi nga xam ne way mati jamono, ñi nga xam ne mën nañ laa matal, ñi nga xam ne mën nañ laa yóbbu ba nga xam ne yaa ngi nii, sa borom a ngi nii, du dañ lay tëkkale sa bakkan bi, du dañ lay dimbale bakkan bi ilif la. Te bakkan nag lu doy waar la. Jaam bi mën naa dem ba am ay dayo yu mag, bu toppee bakkan bi rek, bakkan bi delloowaat ko ca gannaaw, waaye bu dëggoo Yàlla dana ko musal ci loolu. Yal na Yàlla musal ñun ak yéen ñëpp ci loolu. Yal na Yàlla sàmm ñu. Yal na Yàlla mbooloo mi ñëw ànd ak sëriñ bi ak sëriñ bi ak mbooloo mi yëpp. Yal nañ dellu ci jàmm, dellu Medina ci jàmm, ànd ak ngërmaande Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu, nga xam ne buñ ko amee ci génn bi, nga xam ne moom la waxoon ne asiixu ila kulli lbilaadi laallani ara amali fi llahi wa huwa kabiru. Dégg leen di ñaan, bu ñu amee loolu ci yoon wi, boobaa am nañ yoon wi. Yal nañu Yàlla may loolu ci yoon wi. Waaye Dakar gi ñu fekk si yoon tim, yal nañ am ndam ñoom ñëpp ci taxawaay bi nga xam ne taxaw nañ ko ci teeru Medina, ci teeru xalifa bi, ci teeru njaboot gi. Ñu ngi nuyu Cheikh Saïd Sall, maa ngi koy seen nële, di ko nuyu ak mbooloo mi ànd ak. Ñu ngi nuyu Malaw Camara, ñu ngi nuyu Cheikh Ahmadou Boucar, ñu ngi nuyu nijaayam suñ xarit Cheikh, suñ nijaay Cheikh Aboubacar Baye Mbaye MC, nga xam ne bi ñuy wax la agsi, di ko ndokkeel, di ndokkeel mbooleem njaboot gi, di nuyu imam Bachir Haydara, moom it di ko ndokkeel, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla nangul. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا.